Mu dem.
Je tiens quand même à préciser que Serigne Fallou Ndiaye bokk ci Touba ca kanam nee na actuellement li état bi waxoon, ministre bi li mu waxoon nekk da koy indi Touba egsi na. 50 millions de dotation de carburant yi, matelas yeeg tentes yi, instant bi ñu ngi même ci site de recasement yi ak les militaires. Donc Serigne Fallou bu Touba ca kanam moo préciser ne que li ministre bi waxoon yépp yegsi na comme prévu, comme prévu.
Kañ la egsi? Kañ la egsi?
Ah, Sadaga.
Ba bi may jógee ci ngoon Touba egsiwul.
Xëy na information bi
Ba bi may jógee ci ngoon Touba, bu dee politique na ñëw politique, mais li mu wax dara du ci dëgg.
Très bien.
Ba ci léegi bi may jógee Touba egsiwul.
Donc c'était une précision.
Parce que groupe Touba ci kanam bi mi ngi nii. Lu fa dugg annoncé nañ ko te loolu dugg Waaw, groupe baa ngi nii, annoncé wuñ ko ci.
Yow yaa ngi ci groupe ba.
Allez-y, Omar Faye.
Waaw, bon.
De toute façon dinañ am plus de précision, dinañ am plus de précision au cours du débat.
D'abord
En tout cas communiqué yi ñu jotoon, n'est-ce pas, Ndeye Fatou?
Groupe Touba ci kanam bi Groupe Touba ci kanam bi mi ngi nii.
Communiqué, ils ont été clairs.
Mi ngi nii Duggagu ci.
Acheminé woon nañu.
Kon bu egsee léegi la egsi. Buy politique na ñëw politique.
Li ñu Kan?
Moom Fallou Ndiaye.
Sëñ Fa.
Waaw, xam naa ko bu baax, xam naa ko bu baax.
Allez-y.
Xam nga dañoo bëgg a jël Touba ci kanam politique ko te loolu duñ ko nangu.
Allez-y.
Baax na. Maintenant li am solo mooy d'abord ñu ngi sant le khalife général des Mourides.
Luñ def.
Touba ci kanam.
Muy
Luñ def mi ngi nii. Benn oto indeegu ci. Benn oto ñëwagu ci. Déedéet, déedéet, xam nga man dama bëgg lu may wax mu doon dëgg. Li Sëñ Muntaxa joxe moom la ñuy wax nii. Mi ngi nii. Mi ngi nii. Ak tant yi ñu def ñoom ak fi ñuy pompe tey. Mi ngi nii. Benn mbir boo xam ne Touba ci kanam tey jii dugg na ci lu ne ñëw na amul. Ba léegi bi ma fay jógee laaj naa ci ñu bari ñu ne jotugu yoxooguñ leen ko.
Très bien.
Kon du dëgg. Fallou day fen.
Ah, ëpp na nag.
Fallou Ndiaye day fen, xam naa ko.
Sëñ bi nag nañ rafetal kàddu gi.
Non, dinaa Fallou Ndiaye, dinaa Fallou.
Ah.
Booy boobu Ndiaye waxul dëgg. Non, xam nga nit day wax dëgg.
Ñu rafetal rek, ñu rafetal kàddu
Bu bëggee politique dafa bëgg bu xam nañ ko parce que gis nga fi de lu garaaw lañ def. Gis nga ndooy moom bokk na ci ñi nga xam ne Touba ci kanam moo ko nar a indi gàllankoor. Président Macky Sall bi mu fi nekk gii ñu nangul état bi dañ ko bañaloon. Jóg na ay pexe ay yoon pour dimbale Touba ci kanam ku mel ne moom kale ko. Ñett nit ñëpp fondation Touba ci kanam ca laa bokk. Bu may wax du lu dul dëgg, li may wax lu leer la.
Alors ñii message ne dañoo bëgg dugg en direct, malheureusement émission Ndoumbelane demeewul noonu, les gens n'entrent pas en direct, du émission boo xamante ne Dañuy woote.
dire quoi?
C'est sur invitation.
En direct pour dire quoi?
Je ne sais pas, je sais même pas c'est qui. Ça ne se passe pas comme ça malheureusement. Yeggali loolu.
ONAS, problème mu assainissement Sénégal du caaxaan. Ñu ngi sant sëñ Mountakha. Commencé wu ko Touba, da nga commencé ci Sénégal.
Sénégal yëpp.
Sénégal nekk ci mbënd, mu jël ay millions dugal ko ci joxe exemple. Tey mu dal Touba, ku tedd ki def ci jëf ji. Loolu nag soññ la ci bépp murit te dinaa ci ñëw. Wax nañu léegi le plan décennal bi amoon ci wàllu mbënd mi muy 700 et quelques milliards.
Plus de 750 milliards kay.
Nangul nañ la ko, nañ ko saytu xool fan lañ ko dugal. Donte assainissement c'est coûteux, xaalis la, du caaxaan, donte duñ ko gis. Mais baax na à ce que ñu saytu ko xool lañ fay def. Loolu ñëpp d'accord nañ ci. Mais nee na ministre bi dafa am benn problème bu am entre le ministre de l'hydraulique et le directeur de l'ONAS. Kii wax, keneen ki wax. Directeur ONAS moo ne li ministre bi def buñ ko dindiwul bis bu tawee Touba dina ko yëg, Ndakaar dina ko yëg. Kenn waxu ko, moo ko wax.
Loolu am na.
Mu taw taw bu metti Touba, Touba gis gàllankoor gi. Ñu ne ko lan moo tax Touba di ko yëg? Mun a jël naa ay nit, jël naa ñaari société légalement. Kii mi ngi tudd Delgas, kii mi ngi tudd Tawféex.
Ñu def consortium dem Touba commencé liggéey. Ñu xëy suba ne leen ñu leen fa jëlee. Bañ leen fay jëlee, ña leen fa indi ñu ngi taxaw ci buntu Touba. Dañu génn, ñële ñëw. Ñële bañ fay ne ñu ngi curé, ñu ngi dindi suuf si, dindi mbalit mi, dindi saleté bi nekk ci kano yi. Ñu koy arrêté loo leen. Te ñooñu ñëpp dañuy répondre aux critères, muy ces deux sociétés. Ñu jëlee leen fi, indi Delta, indi Vicat. Loolu la ñuy wax. Ba léegi weddi wuñu, ñu xam ne loolu la demee. Ñu indi leen pour ñu dugg Touba liggéey ko. Lii lañ fa liggéey. Xoolal, mi ngi nii mënd. Daaw taw amoon na fa, mais melul woon nii, ndax dañu teel a jël devant curé canaux yi ba ndox mi di dem. Donc la ñu doon wax démb, tey mi ngi nii. Donc dëgg la. Ça veut dire que li ministre bi def tegu ko ci yoon. Bu ko tegoon ci yoon, kon situation bi ñu ko dund ci Touba. Nañ wax li am. Ñii ministre bi jël yóbbu leen, ban liggéey lañ fa def? Dañ ñu ko wax. Ña fa nekkoon di liggéey, ñu dindi leen tey. Dindi bañ leen dindi, voilà les conséquences. Voilà les conséquences. Ça, c'est anormal. Lii bi mu amee, lii nii bi mu amee, ñu oo société yi ne leen pour ngeen entreprise yi pour ñu dem Touba. Dañ ne duñu dem. Tu sais pourquoi duñu dem?
Lu tax?
Nee nañ dootuñu dugg ci lu état bindul kayit.